Téye ma en charge, defar ma ba ma réglé waat, macha Allah.
Ok.
Te gisoo du ma tax takk soutien te terewul ween yaa ngi.
Ah, léegi takkatoo soutien?
Non.
Tabarkalla.
Laf cat bu njëkk ba doonoon lang ba ci sama oom yi.
Li nga tax ki la topp, ñi la topp sànq topp la ba
ñi de moo tax ñu topp ma, dama ënd brown rek ñu daw. Kenn mës la gis ënd brown.
Sénégal ñi chirurgie bëri na.
Waaw.
Mais sa bos bokk na ci bi ci ëpp coow.
Parce que dan ma yab. Sénégalais yi ci boppam samay wax a leen neex, man xam naa loolu. Parce que au début nag kaa may la daf ma doon frustré, metti ma lu ñu wax daf may énervé vite fait.
Nga ne da ngay dem cybercriminalité.
Ma ne damay dem cybercriminalité. Waa cybercriminalité ni ma moomoo fi, ñun sonn nañ ci sa plainte yi, mooy loolu, lijjanti leen ko ci seen biir. Wax nañ dëgg tamit.
Ok.
Mi ngi noonu.
Mais bosu Badou Sylla moom daf la bett.
Badou Sylla daf ma metti parce que ni mu def kanam ge ma metti, pour dire vrai. Man ba ko jaw laajee ni Badou Sylla transformé kanam gi mel ni ñuuxitu mburu, man loola ma naqari. Badou Sylla lii moo taxoon ma bëggoon ko teg fu mu dul bougé daal.
Te loolu sénégalais yi il paraît.
Waaw.
Ñoom ñoo ko doon dagg di la ko yónnee pour wax la ne la Badou Sylla wax na ci yow.
Waaw, sénégalais yi roqi mi roqaan nañuy def bu nu yónnee Badou ni ko Adji Mass lii la wax.
Waaw.
Ma xool Badou Sylla décortiquer ko ba mu neex ma, Badou Sylla di ma saf la pas le wax dëgg yàlla. Man tamit xam nga balam bu ma demoon cyber bu nee ma waxal lu may wax. Ndax un un la ndax ma xas saa ma dem ci yoon def sama kii ma taxaw wax ko replier wax lu ma saf.
Mais nag yow Badou bu la tooñoon tam sénégalais yi daf mel dañ ne dangaa tooñar bi.
Moom laa la wax.
Parce que xas nga Badou xas yoo xamante ni ni.
Ah, du xas naa ko xas yi ñaawa ñaawa ñaaw, du ma ci dellu sax parce que juboo nañ fan yii, Picola jubóole nañu Picola.
Picola moo leen jubóole. Alors bi ngay dem à un moment donné nga xam ni coow li bari na, yëf yi compliqué, t'as pas pensé à sa doom bi? Damay dégg ngay wax sa doom bi chaque jour.
Waaw, xalaat naa ko kay. Man sama doom xam nga moom mi ngi daara Touba, xamul li xew. Mi ngi noonu. Yow ak kii kan la Raja?
Dafa réew.
Raja kay nii nga wuy nii.
Da nga réew ba nëb.
Raja wuy wuy waa.
Mi dama sañse.
Raja réew na.
Dafa réew ba dof.
Sama la si ko.
Allo.
Oh my God, mi aji na ko naa la.
Xool leen Raja.
Mais comment vas-tu?
Raja nuyul xale.
Hello la famille. Ma famille Adji, vous allez bien? Adji, ma comment vas-tu?
Man gis nga man.
Sama beñe baax na bi waaw.
Jàpp leen télé bi.
Man gis nga man. Man gis nga man. Te xoolal dafa réew de, day ñëw non seulement dafa tardé, mais day ñëw toog jaaxaan jàpp njàmburam.
Mais ñëw seet am li baax na.
Lii grand boobu séeréer la wala tukulóor yi?
Tukulóor bi la, ana daal bi la.
Bi àndaa daal bi. Cheikh Anta, préparel ma dernière vidéo bu Raja bi balaa ma ciy ñëw, ma jeexal ak Adji Mass, mais ma bàyyi Raja mu nuyoo ba pare.
Waaw.
La moo tax nga tardé?
Bon, xam nga dama jëloon avion bi dafa yéex.
Avion bi dafa yéex.
Rond-point mu dafa bëri embouteillage. Côté Firawna fa laa jógee. Rond-point mu Dafa bëri.
Foofu rek nga mën a jóge. Foofu rek nga mën a jóge. Kan moo la maquillé?
Boisson bi Firawna. Ndax bu may dem naa yóbbaale ko.
Xamin la bu sedd bii bu sedd la.
Non, attends, c'est bon.
Jox naa aji bu sedd.
Ah, sedd na de, neex na.
Kii nga xam naa ko.
Voilà, kii nga ngi nii. Voilà, kii nga ngi noonu, ay jël say kii nga ngi noonu.
Raja neex na.
Ak leneen lan nga bëgg ñu indil la?
Ah bon.
Fii Sen TV la, ndox, café, ndekki yi yaatu.
Bu ma amee sauce carotte, ça va. Sauce si sindax am na fi sindax. Ah, seen bureau ngeen ma sauce sindax de mën nga.
Fii.
Ah, am na ku ko mariné woon.
Sauce ba safoon na.
Sindax yi da kaa mariné.
Boole woon nañ ci soble.
Lakk sindax yi.
Soble bu ñorul bi neexoon na.
Boo ci neex. Non, sauce sindax neex na.
Yàlla baax na, mais ñu bàyyi la nga nuyoo bala maa dellu si ci Adji Mass. Cheikh Anta dañu préparé vidéo bi.
D'accord.
Ci loolu yaa ngi am jàmm?
Yaa maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Pikine, waa Cap Skirring, waa Tamba, waa Kolda, waa Fatick, waa Pikine, waa Colobane, waa Rond-point Yomal Xiyam, waa Guédiawaye, waa Cité Enseignant, waa Tamba, waa Tambacounda, waa Fouta, waa Podor.
Baax na, doy na.
Waa Matam.
Baax na, doy na.
Des na.
Non, doy na.
Des na diaspora bi, waa France, waa Belgique, waa Angleterre.
Doy na, baax na.
Desaan na beneen ko lii pôle sud bi.
Doy na, doy na.
Des na ouest.
Nuyu nga ñëpp.
Nuyu naa ñëpp.
Doy na.
Wala ma vocaleel ko.
Déedéet, doy na, nuyu nga ñëpp, doy na. Adji Mass, benn moment xalaat nga sa doom bi?
Waaw, xalaat naa ko parce que bu ma sonnee ba sonn xalaat naa ko parce que xam nga doom moom ndeysaan dafa neex ci xol.
Dafa sax ci xol.
Te man yàlla dafa dogal man sama doom man bi mu toll ci jàng, comme ni ma koy waxee à chaque fois, réewu Sénégal jaxasoo na jaxasoo boo xam ne da ngay gis xale yoo xam te ne 13 ans bi jàpp 20 ans bi, laisse tomber, na ma yàlla jéggal te jéggalate ma, rawatina waa Dakar.
C'est vrai.
Ma jël sama doom teel ko jàngal li nga xamante ni moo di alxuraan, jàngal ko xasaayit Sëñ Tuubaa bi, mu xam waajur, xam lépp.
Yóbbu daara.
Sama doom du ñëw sa Dakar, très rare, feet ba feete ko fii indi.
Ma nga daara ja.
Waaw, mi ngi jàng alxuraan, mais du fanaan, day dem sama mag ma bokkal ndey ak baay, mooy sama mag ma yóbbu woon Màkka, day dem ci moom toujours di wàcc.
Dem Mbàkke, mais Touba lay jàngee. Bàjjen may ma leen nuyuwaale wan moom dañu jox xale bi bonne éducation et tout vraiment. Xalaat naa ko baax a baax.
Mais sa ay proche, mbokk yi, naka la ñu gisee coow li nu mu bëree woon ak Adji Mass nu mu demee def chirurgie beek yooyu noonu? Yaa mujjee chirurgien, mais yaa ëpp coow, xam naa bayre bee bari.
Man kay, man bayre bi sànni naa ko, tour naa bayre bi de. Bayre bi ça fait 2 semaines tour naa ko, laalatuma ko.
Mais naka la ko proche yi gisee?
Proche yi moom da leen di métti toujours parce que ñoom nekkuñu ci milieu, xamuñu. Toujours toujours day compliqué ci li nga xamante ne moo di seen côté. Bàyyil internet bi. Internet nangam. Ñun mënatuñu nelaw, mënatuñu lekk, mënatuñu naan. Sénégal yi bu ne ci ceeb ba bàyyi la, am na lu nga xamante ni dara jaru ko, bàyyi leen. Génnal internet bi mooy loolu, mais internet moo ñu teral.
Loolu laa bëgg a ñëw, parlant de internet. Lu mu la defal?
Internet yàqal na ma, mettital na ma, déstabiliser na ma.
Comment?
Teral na ma.
Lu mu la yàqal?
Parce que yàqal na la ñi nga xamante ne nii danoo demoon ba nga ba maanaam comme yàqal na ma sama nit boo nga xamante ni jëriñoon na ma, sama kilifa gu nga xamante ni.
Dégg naa am na safar woo noboon woo xam ni.
Déedéet.
Coowal internet a tax.
Moom moo tax, mais mooy loolu.
ngeen Bàyyante.
Ay affaire la rek, internet moom mi ngi noonu, toujours day lay yàqal parce que da ngay xool ni internet bi mbedd la. Dox daje la boo xamante ne nii da nit ki Mun a sedd loo nga xamante ni xamu ko sax si yow.
Ku nekk day wax.
Mooy loolu, man damay du toog ci internet bi naan.
Mais parce que da ngeen siiw nag te ay star ngeen, te ñun Sénégal, ñun yéen rek la ñuy topp.
Ndeysaan.
Ñun suba ba ngoon jot, bu ñu xëyee ci internet bi, dañuy xool lan la Raja wax, lu mu def, Adji Mass lan la wax, live bu Adji Mass ñun ñëpp dañuy daw, live bu Raja ñun ñëpp dañuy daw, ñu scotché wu di seetaan.
Dëgg la.
Loolu moom moo ko indi.
Mi ngi noonu. En tout cas daal, nee naa ko li mu yàq moo ëpp li mu defar, waaye boo xoolee li sama maam wax rek moom moo ci nekk. Nee na ma Maas ba ma ne ko naam, mu ni ma bu der yàqoo na aajo faju. Même bu der bi yàqoo ci internet bi, sunu aajo yi tamit faju na, te der bu yàqu yi tamit ci mbedd mi rek, ci wax ji rek lay mën a Ñi ñu xamul toujours ñoom ñooy wax.
Ñi la xamul ñooy wax.
Wax fa dëgg neex Yàlla, ndaxte ñi ngi liggéey à temps réel, sàcc ñu, fenn ñu defuñu naka su dul noonu, lebuñu yëfi jàmbur, dugg ci lu ñu mënul.
Lu mu la defal?
Franchement, li ma defal moom mooy que ni tey dem naa ba nga xamante ne lépp yomb na ma.
Macha Allah.
Li tax yëpp lépp yomb ma mooy popularité Nit ñi la topp ak li nga xamante ne moom moo di internet.
Internet. Kuy jaay sax day bëgg Adji Mass ñëw toog ci wetam.
Alima, publicité yi dama ko arrêté instant yi.
Pourquoi?
Amul bis may xëy, barke Cheikh Abdoul Karim, te aw ma trois publicité ba quatre, te publicité yi bu ci gën a ndaw 200 000 lañ may fay.
Macha Allah.
Macha Allah.
Te internet moo la may loolu.
sama place Sama place amatuma jot bi. Te internet moo ma ko may. Bien vrai nag yàqal na la, parce que des fois da ngay xool ñoo xamante ni waruñu laa yab ci benn côté. Wallaahi.
Ñoom Badou si la ñu réew.
Yaa leen gën ci aadama ak Awa, gën leen nday, gën leen bàyyi. Internet.
Alors Raja yegg si na, ñu bàyyi Adji Mass mu soufflé. Raja, ci loo ne?
Ma ci dara.
Newoo ci dara, yaa ngi am jàmm?
Oui, ça va, xanaa ki la jàmm rek.
Tey moom doo yuuxu.
Du sama yuuxu.
Ngir Yàlla war a suuli.
Waay.
Eh, fii dañuy tere yuuxu fii de, sécurité bi dañuy ñëw léegi.
Ñëw.
Dama fii ñu la gën a kannasu, gën la naan kaane ñoo fi ne.
Je suis venue avec trois sécurités.
D'accord, ok Raja.
Ana posé ma question ba pare di wax
Ak yow bëgg a wax ak Adji Mass. Allo?
Du ma si wax.
Xam naa dina woote waat. Léegi nag Raja ak art bi, sénégalais ñi ngi la découvrir ci moment bi nga xamante ni nii ci nga doon def sa yuuxu yi.
Waaw. Bu ma énervé ba alma 200.
100 francs.
Alma 200.
Waaw, da nga yàgg nekk ci arcos yi, ci nga jàngee théâtre, ci nga jàngee comédie, wala da nga dem à l'école, wala naka la demee?
Bon, je suis allée à l'école.
Ci émission bi.
Badou Sylla, Badou Sylla, xam nga yaay tooñ Adji Mass. Badou Sylla, Badou Sylla.
Waaw.
Badou Sylla, yaa ngi en direct nii ci télé bi.
Maa ngi en direct, maa ngi leen di nuyu.
Ak Adji Mass ak Raja.
Ah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Raja, waykat bu mag bi.
Léegi nag sa diggante ak Adji Mass, Sénégal yëpp dañu ànd wax ni yaa tooñ Adji Mass.
Waaw.
Adji Mass nee na wax ji mettiwu ko.
Waaw.
Li ko metti mooy ni nga def sa kanam gi.
Geste bee ko metti.
Lan moo tax nga def loolu?
Non, xam nga man nag su may wax, damay faral di wax ak ñi nga xam ne duñ dégg.
Ah. Waaw.
Ñi dul dégg nga xam ne ñoom samay geste la ñuy déggee.
Waaw.
Moo tax su may wax damay defaale geste yi.
Waaw.
Maanaam su muyee yeeg yooyu damay waxaale ak ñoom.
Ah, moo tax nga manière noonu.
Waaw, moo tax may gesticuler.
Léegi nag Adji Mass dafa ne woon moom daf lay yóbbu cybercriminalité.
Waaw.
Mais finalement sénégalais yi ne ko Badou Sylla tooñ na la, waaye yaa ko tooññar bi ndax xas nga ko, wax ko lu la saf.
Moom xam dem na ba ci digg bi, xam ne bu demee moom moo fay des. Mu jënd glace.
Mu jënd glace bàyyi mu sedd.
Ah, jënd na glace de, woote diaspora bi, woo na ñëpp, ku ma xam woo nga ma ne ma Adji Mass nee na garaawul, léegi defaraatal wax bi.
Waaw, defaraat ko nag léegi.
Kañ nga koy defaraat?
Mais wax bi kay ni ma ko defaree, parce que léegi jamono bi moom laa aj yi Lamine Yamal laa ko tuddee.
Lamine Yamal.
Aji Yamal.
Aji Yamal.
Aji Aji Yamal Maas.
Aji Aji kon wax ji fin na, kon wax ji fin na.
Xam nga dama ko war a décorer parce que jël na ndam li.
Waa, jël na ndam li, ndam ñëw na de.
Non, ndam li moom wax dëgg fa Yàlla, su ma ko gisee naa ko yëkkati médaille takkal ko ko.
Ndam moom ñëw na fi mu nekk nii léegi nag.
Waaw.
Xam naa incha Allah balaa yàgg dara danaa la woowaat fii.
Incha Allah.
Yow ak Jaw Ketchup ngeen ñëw ñu waxtaan.
Amul benn problème.
Mais comme juboo nga ak Adji Mass.
Waaw.
Alhamdulilah.
Non, aji sama jigéen la.
Dëgg la.
Bëgg naa ko def soxna sax, incha Allah.
Ah.
Xam naa.
Xam nga Adji Mass affaire yabaate yi la doon wax léegi ah.
Ah, dama dégg ne kenn newu fa.
Lambee naa noonu ni xobu garab.
Ba pare dafa am lu mu waxoon nag wër loolu tam, foog mu defaraat ko.
Aji, kañ ngay dem wax xasoon nga ko de.
Foog mu defaraat li mu
Baax na.
Foog nga defaraat ko.
Déedéet, dama koy vérifier pare parce que dafa am loo xam ne dalagul sama xel ci moom te mënu ma ko wax ci télé.
Yóbbu nga ko bois sacré, yóbbu nga ko fu ne.
Waaw, foog mu defaraat loolu mu waxoon balaa ñu ma koy xoolee.
Mais loolu dina ko defaraat bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Jërëjëf Badou, merci beaucoup.
Kontaan nañu.
Jërëjëf Tata.
Badou Sylla, macha Allah, moom itam xale la boo xamante ni bokk na ci sénégalais ñi ñuy bàyyi xel.
Dëgg la.
Ci snap la tàmbalee ba fii. Raja, yaa ngi doon wax ni don la bu nekk ci yow.
Waaw, c'est inné, c'est pas acquis. Après si laa jaare nag si Daaro, muy sama yaay, ma di ko nuyu bu baax.
Daaro Thiam.
Donc si moom laa njëkkee def production. Génn si Leuz Média. Man ndeel album de say bu ma énervé loo.
Waaw, loolu.
Yooyu.
Loolu la.
Loolu dafa neex.
Fa la sénégalais yi découvrir.
Waaw, fa la ma Sénégal découvrir, ñi découvrir ma rond-point Colobane, ñi découvrir ma rond-point Yomal Xiyaam bi. Am ñoom diaspora bi tamit la même chose. Si laa réeree sax, am na ay temps damaa réeroon 3 fan. Bësee bari ma réer 3 fan fan.
D'accord, ok.
Waaw.
Donc bi ma defee, bi ma dugalee affiche bi, sénégalais yu bëri dañ ma envoyé message di ma wax ne ma di ma massawu ndax yow.